De Courant, Fils de Mbaye Gueye. Fils de Courant, Fils de Mbaye Gueye Junior. Fils de Mbaye Gueye. Fils de Courant, Fils de Mbaye Gueye, looluy combat spécial bi fii ci arène nationale ak Lutte TV. Fils de Courant, Fils de Mbaye Gueye. Fils de Courant, Fils de Mbaye Gueye. Ñaari mbër yaa nga ca diggi géew ba. Fils de Mbaye Gueye doom la ci Mbaye Gueye Junior. Fils de Courant, Fils de Mbaye Gueye Junior. Cey lamb. Fils de Courant, Fils de Mbaye Gueye Junior. Fils de Courant. Fils de Mbaye Gueye ngi noonu. Ay te ñaari mbër yaa nga ca di nappante, bataille mystique bi. Fils de Mbaye Gueye. Fils de Mbaye Gueye doom la ci Mbaye Gueye Junior.
Ma jël affaire bi dugal ko, mu woo ma, mu ne ngir Yàlla dindi ko. Ma ne ko billaahi du ma ko dindi. Caatu Ngéwél day daan jël bu rëy ba waa di sifflé gudee, ma dugal ko, placé ko, affaire bi yegg foo xam ne lu daan Caatu Ngéwél rek mu may wër, woo ma, mu ne ko vidéo bi dindi ko. Ma ne ko bu naa ko dindi, yàlla naa dee.
Fils de Mbaye Gueye.
Vidéo bi moom la.
Ay ca Fils de Courant ak Fils de Mbaye Gueye. Fils de Mbaye Gueye ngi noonu. Xale bi, ñaari xale yi sax laa wax, dañoo mobiliser. Fils de Mbaye Gueye moo takk sengoor yu bëri. Fils de Courant mu ngi ci digg géew bi, Fils de Mbaye Gueye nga noonu. Nee naa la combat bi du yomb, mooy combat spécial bi. Fils de Mbaye Gueye doom la ci Mbaye Gueye Junior, le grand champion.
Yow kii ay wax yu bon rek lay wax, waaye yow tam bëgg nga di ko jege trop.
Fils de Mbaye Gueye. Ak Fils de Courant, ñaari fils tey loolu. Di nuyu les fidèles internautes de Lutte TV. Fu waay mën a nekk ci àdduna bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di nuyu MLS Oulay Samb, ñoo ngi lay bëgg di la ziar, Youssou Kébé, Serigne Fallou Kane, Abdou Salam Koné, Mor Ciss, général bu Mama Lamine, Fallou Diouf, Yaya Jabong wala Yaya Jabang la, Mor Ciss, Ngagne Gueye, Touré Mamadou, Mbaye Zo Dembouz, Aline Gueye, Moussa Diallo, Mouhamed Dabo. Ñii commentaire yëpp ñoo ngi leen di bëgg di leen jaare. Ay ca combat spécial baa ngi noonu, Bamba. Ay ca Fils de Mbaye Gueye moo leen won ginnaaw. Doomu Ndiaga Sarr wala doomu Mbaye Gueye Junior?
Déedéet, doomu Ndiaga Sarr.
Ndiaga Sarr mbër.
Waaw.
Kii doomu Mbaye Gueye Junior la de.
Doomu Ndiaga Sarr la.
Ah, aca Fils de Mbaye Gueye Junior ak doomu ak Fils de Koura. Aca ñaari mbër yaa nga ca dara xewagul. Fils de Mbaye Gueye, Fils de Courant moo leen woon ginnaaw. Fils de Mbaye Gueye ngeen jàkkaar loolu moo tëdd bopp bi. Fils de Mbaye Gueye door na xeex, xeex ba door mu daan woon. Fils de Mbaye Gueye door xeex, daan na, jël ko, mbot na ko, mbot na ko, mu moy dina ko daan, mboot wala jóg na. Fils de Mbaye Gueye, Fils de Mbaye Gueye, xeex, Fils de Mbaye Gueye, Fils de Courant dina ko door mu daanu, dina ko door mu daanu. Fils de Mbaye Gueye, Fils de Courant jël na tànk ba, da koy daan wala dina ko daan, dina ko daan wala. Fils de Courant, Fils de Mbaye Gueye, xale bi mën na bëre, mais xale bi mën na bëre. Fils de Mbaye Gueye, Fils de Courant. Dëggal mooy stade bi waaye ñaari xale yi bëre nañu. Fils de Mbaye Gueye, Fils de Courant. Fils de Mbaye Gueye ña nga ca saako ya. Fils de Mbaye Gueye yaa ngi koy génne. Fils de Mbaye Gueye génne na ko, da koo bëgg a génne. Fils de Mbaye Gueye génne na ko. Waaw, mais Fils de Mbaye Gueye mi, waaw, mais xale bi, Fils de Mbaye Gueye, Fils de Courant. Avertissement pour Fils de Courant pour sortie délibérée. Arbitre sifflé waat na. Fils de Mbaye Gueye. Daw nañ daje, jëlaat na tànk ba, jël na tànk ba, caxabal na ko, yéene nañ la, dinañ la daan, li nga ko may dafa bëri. Fils de Mbaye Gueye daan na ko, Fils de Mbaye Gueye daan na ko, Fils de Mbaye Gueye daan na ko, jël ba rëy na. Fils de Mbaye Gueye daan na Fils de Courant, Fils de Mbaye Gueye daan na Fils de Courant, daan na ko, jël ba rëy na. Xale bi mën na bëre, xale bi mën na bëre. Bàyyi jaba ba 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 kaay.
Félicitations.
Merci beaucoup.
Kuy sa papa?
Mbaye Gueye Junior.
Mbaye Gueye Junior mooy sa papa.
Waaw.
Sa papa ndaanaan la.
Waaw, mi ngi si kaw, mi ngi ne.
Li nga bëre tey rëy na.
Day wàcc, jël ko, jël ko léegi mu ñëw.
Waaw, léegi mu ñëw.
Waaw.
Bi mooy sa ñaata combat?
Cinquième combat, quatre victoires.
Quatre victoires.
Benn erreur.
Mais li nga bëre rëy na de.
Merci beaucoup.
Mais bàyyil maye bi.
Dañuy foo rek.
Ah.
Dañuy foo.
Foo jëm, foo jëm?
Ah, fu ma yóbbu rek.
Xale bi mën na bëre, macha Allah. Nee na ma papa jaa ngi ñëw. Doom la ci Mbaye Gueye Junior. Xale bi mën na bëre, macha Allah. Doomu Mbaye Gueye Junior la. Doomu moom ne doomu Mbaye Gueye Junior la. Nee na ku sa papa mu ne Mbaye Gueye Junior. Jël na. Fils de Mbaye Gueye champion la. Xale bi mën na bëre, macha Allah. Mbaye Gueye Junior mooy papaam kay, mais xale bi mën na bëre. Xale bi mën na bëre. Xale bi mën na bëre, macha Allah. Jëlal ma numéro waay. Fils de Mbaye Gueye Junior daan na jël bu rëy.